Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm. Kii di Samba Thioune di akub juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale si lu sabab kii di Racine Sy di directeur général bu King Fahd Palace démb ginnaaw bam demee ca pôle judiciaire et financier daal di fay cautionné lu tolloog 797 millions de francs CFA. Li ni mel daal di sabab ñu daal di koy may akub liberté provisoire, te kii di Farba Ngom ak Tahirou Sarr daal di fiy cautionné lu tolloog 400 milliards de francs CFA boo boolee seen cautionnement bi, te loolee sababul woon ñu daal di leen di may akub liberté provisoire. Si li ni mel, juriste bii di Samba Thioune ne si lu jëm ci ku ñu war a daal di may liberté provisoire waaw wala déet, loolee ñoo ngi ko daal di bind ci article 133 ak article 134 bu code pénal bu réewu Sénégal. Ne foofee nag dañoo daal di wax que ne pour ñu daal di fi may akub liberté provisoire ci réewu Sénégal, faaw ñeent condition yi daal di réunir. Ne condition bu ci njëkk moom mooy que ne dañoo daal di wax que ne ku ñu war a daal di may akub liberté provisoire, luñ koy may akub liberté provisoire warta daal di jur akub trouble à l'ordre public. Ne bu fekkee ni nit ki dañ ko war a daal di may akub liberté provisoire te loolee war a daal di jur akub trouble à l'ordre public, ne kon duñ ko daal di may akub liberté provisoire. Ne ñaareelu condition bi moom mooy que ne bu fekkee nit ki nga xam ne moom lañ war a daal di may akub liberté provisoire, loolee dina ko daal di may mu daal di génn ci réewu Sénégal daal di daw, wala risque pour kookee daal di daw dañoo daal di bëri, ne kon kookee tamit kenn du ko may daal akub liberté provisoire. Ne tamit ñetteelu condition bi moom mooy que ne bu fekkee ne nit ki dañ ko war a may akub liberté provisoire te buñ ko mayee liberté provisoire mu mun a jaaree foofee daal di mettre pression jëmale ko ci ay témoins ñeel dossier bi, ne tamit kookee kenn du ko may akub liberté provisoire. Ne ñeenteelu condition bi moom mooy que ne pour tamit ñu daal di lay may akub liberté provisoire ci réewu Sénégal, faaw nga daal di am akub représentativité ci kanamu yoonu réewu Sénégal. Ne ñeent condition yooyee lañ daal di teg ngir nit ñu daal di lay may akub liberté provisoire waaw wala déet ci réewu Sénégal. Ne si li ni mel nag dinañ ci daal di déggee que ne cautionnement du akub cause obligatoire ngir ñu daal di may akub liberté provisoire. Donc ne ci kaawu Farba Ngom bi wala beneen cas bi nga xam ne dafa concerné akub nit ci réewu Sénégal, ne juge bi moom mooy sukkandiku ci akub gis-gis bi nga xam ne gis-gisu boppam la, ba noppi daal di xool ndax ñeenti condition yooyee ñu daal di teg ci ndodd ku ñu war a may liberté provisoire moo ngi ci yow waaw wala déet. Bu ko defee mu soog a daal di jël akub ndogal daal di lay may akub liberté provisoire. Ginnaaw li ni mel, kii di Badara Gadiaga di akub chroniqueur bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne ni yoonu réewu Sénégal di traité dossier Assane Diouf ak Abdoul Nguer te ñooñee daal di féetewoo ci opposition bi, du noonee lay traité dossier Azoura Fall ak Kairé 221 te ñooñee daal di féetewoo ci parti au pouvoir. Si li ni mel, kii di Badara Gadiaga ne lu leer ba am moom mooy que ne yoonu réewu Sénégal ci régime président Macky Sall tëddeewut njaaxaanaay. Ne kàddu yooyu mu yëkkati lu koy firndeel moom mooy que ne kii di Assane Diouf dafa daal di taxaw ci réseaux sociaux yi daal di jël ay kàddu yu ñaaw, ay saaga daal di ko fay wax, te ne li ni mel moom moo sabab kookee di Assane Diouf ñu daal di koy jàpp daal di koy tëj ci kaso bi. Waaye ne lu doy waar ci dossier kookee di Assane Diouf moom mooy que ne kookee flagrant délit la daal di amal, maanaam dafa daal di wax ci ay moyens logistiques ñëpp daal di ciy teg bët, waaye ne teewut ñu daal di jël dossier am daal di koy yóbbu instruction, ba tey xamul ban bés lañ ko war a daal di àtte. Waaye ne même dossier boobee la kii di Kairé 221 daal di amee ci réewu Sénégal, ndax ne Kairé 221 dafa yëkkati tamit ay saaga daal di koy jëmale ci ëtt politique bi ci ay moyens digital, te ne si loolee lañ ko jàppee tamit daal di koy tëj ci kaso bi. Waaye ne lu garaaw moom mooy que ne kookee di Kairé 221 moom ci semaine bi ñu jëm lañ ko daal di nama daal di jugé, ndax ne dossier am kenn yóbbu ko instruction. Waaye tamit ne boo bàyyeekoo ci cas boobee, boo demee ci kaaw ki ñu dippee Azoura Fall ak kaawu Abdoul Nguer. Ne dossier yooyee, kaawu Abdoul Nguer sax moom moo ci gën a moyen légère, ndax ne Abdoul Nguer ñoo ngi koy toppee diffusion de fausses nouvelles. Waaye ne kookee di Azoura Fall moom insulte publique, maanaam ay saaga ndey la yëkkati ci daal di àddu, ñëpp daal di koy dégg. Waaye ne lu gën a doyati waar ci dossier yooyu moom mooy que ne kookee di Abdoul Nguer, dossier am daal dinañ koy yóbbu instruction. Ñu ne deetawaay ci semaine biñ génn ñu daal di koy jëlee ci kaso ba mu nekkoon, daal di koy yóbbu dégluwaat ko ba noppi, daal di jël ay charges yu bees daal di koy teg ci ndoddam. Te ne ci waxtu boobee kookee di Azoura Fall daal dinañuy xam que ne ci semaine bi ñu jëm moom itamit lañ ko nama daal di àtte ci kanam yoonu réewu Sénégal. Ne li ni mel nag lu muy tekki rek moom mooy que ne yoonu réewu Sénégal ci régime président Bassirou Diomaye Diakhar Faye tëddee wut njaaxaanaay, ndax ne képp ku nekk ci parti au pouvoir mun nga fee amal lu la neex te dañ lay gaaw a daal di àtte, daal di lay bàyyi nga dem daal di ñibbi. Waaye ne boo féetewoo ci opposition bi, balaa ŋaang-ŋaang sax ñu daal di lay téye, daal di lay tëj ci kaso bi ci ay longue peine yi nga xam ne lépp ay calcul politique lay doon. Ginnaaw li ni mel, kii di Yoro Dia di ancien ministre conseiller ci régime président Macky Sall yëkkati na ay kàddu yu mel ni xeme daal di koy jëmale ci lu premier ministre bii di Ousmane Sonko dem ba Burkina Faso daal di fay taseeg Ibrahima Traoré, daal di koy xamal que ne réewu Sénégal mu ngi ci ginnaawam, dina ko daal di jàppale ci xeex bu muy xeex ak terrorisme, waaye tamit dina ko daal di jàppale ci puissance étrangère yi nga xam ne dañ koy jéem a faagaagal. Si li ni mel, kii di Yoro Dia ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Ousmane Sonko xamut luñ dippee démocratie te xamut république, te ne li ni mel moom moo sabab muy dem ba ci kanamu ay putschistes di leen di sukkal. Ne lu leer ba am moom mooy que ne bu xamoon trajectoire bi nga xam ne moom la Léopold Sédar Senghor jëraloon réewu Sénégal ba li ni mel daal di sabab tey ñuy wax que ne réewu Sénégal moom mooy vitrine démocratie ci réewu Afrique yépp, ne bu xamoon li ni mel dina daal di xam que ne coup d'état kenn du ko encouragé, te képp ku amul coup d'état kenn warulaa daal di cërale. Ne lu leer ba am nag moom mooy que ne waa parti bii di Pastef li nga xam ne lañ doon jëm ci réewu Sénégal te moom mooy taal ko, si daan amal ay manifestation, si daan songu policiers yi, te li ni mel mujjuta antu, ndax ne ñooñee bu liñ bëggoon bu antu woon ci réewu Sénégal moom mooy que ne akub coup d'état lañ daal di amal. Ne li ni mel nag moom moo sabab waa parti bii di Pastef ñu daal di fan ñi nga xam ne dañoo daal di amal ay coup d'état seen réew yi, ba li ni mel sabab ay premier ministre di bàyyeekoo ci réewu Sénégal di dem ci ay réew putschiste ba noppi di fa sukkal ay président yi nga xam ne ay vulgaire putschiste la ñuy doon ba àdduna bi di tukki. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir incha allah.